Waaw, asalaamaaleykum waa Sottante Xel ak Xalaat. Tuwaar fa kàll, maa ñëw di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Ni ma koy defee rek, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk ci prison yi, Yàlla na Yàlla jàppale leen ñu génn ci jàmm. Ñu am soxla di ko diis sunu borom, Yàlla na ko sunu borom faj. Yàlla mi borom jàmm te am jàmm tey joxe jàmm, Yàlla nañu ko jox tarkalla. Kon nag tey sama mbokk jigéen ñi, tey nag damay waxtaan ak yéen. Bu ngeen gisee fi ma génn ci sama rouge blanc bii, ngeen xam ne nag Valentine bee ñëw suba la, Valentine Day, jour mbëggeel. May waxtaan ak sama mbokk jigéen ñi, na ngeen yeewu bu ñu góor ñi nax. Tuwaar fa kàlla tarkala, ni ma koy waxee, benn bis nee naa leen 12 weer tuwaar fa kàll, ñu tànn ci benn bis dong di ci féete mbëggeel ak ni jigéen risé, ni jigéen risé ci boppam. Jigéen rek war saa bu xëyee mbëggeelam dafa war di gën di bees, di gën a neex. Waaye bu ca tànnee benn bis kese di ca féete mbëggeelam, mbëggeelam des na. Sama mbokk jigéen, na ngeen yeewu suñ xel yi, góor ñi dañuy nax rek. Ki la bégalut ci 12 weer, bégalu la ci ba benn bis mu tànn ko ci ne nañ ko feete man ak yow, dalay nax. Ki la bëgg saa bu xëyee woon la mbëggeel. Ki la bëgg dëgg, xam ngeen mbëggeel lan la? Mi ngi mel ne fleur, pot de fleur rek. Nga jël sa fleur jëm ji ko rek, saa boo xëyee war caa sotti ndox, di ko arrosé, muy naaw, di gën a rafet. Loolu la mbëggeel mel tarkal la. Est-ce que ñun suñu mbëggeel yi góor ñaa ngi koy arrosé? Góor ñi arrosé faaleetuñ sax suñuy fleur, suñuy mbëggeel ba di ko lijjanti. Ñun ñu jàpp benn bis bi rey ci sunu bopp, lebi ci robe, lebi ci greffage, lebi ci ay dàll ci benn jouru mbëggeel. Ki la bëgg, defe naa ne saa bu xëy da la ko war a wan toor fakal. Góor ñi dañoo xamante valeuru jigéen ñi, ci ñi ma ko sañ a wax, ba tax nga bëgg a jaay sa àdduna, yàq sa àdduna. Benn jour nga gis jigéen lebi ca greffage, lu ne mu dugg ko ca, ci benn jour boobu kese. Jaru ko. Ki la mënta woon mbëggeel ci 12 weer ba benn bis kese mën a dama la ciy bégal, dalay nax. Toor fakal, dalay nax. Nee naa leen fii mooy Sottante Xel ak Xalaat. Nee naa leen xaw ma lépp, mënuma lépp, damay waxtaan ak nit ñi. Su ma waxee te demeewut noonu it, damay bëgg tamit ñu ne ma lii nga waxit demeewut noonu rek, ma daal di comprendre. Man yéen a ma tax a toog fii di def sama YouTube bi. Toir fakal la, samay fans. Damay gis xale yi jigéen ñi taluñu dara fan yi, sama dàll ba, sama robe ba, sama greffage ba, sama lii, sama laa, sama farwa. Ñu ci bari sax waaja du leen ko jox. Ci ñi ma ko sañee wax, ñu bari duñ leen ko jox. Jeeg bi ci biir këram di sëy, nekk ak jëkkëram, jëkkëram mayut ko jàmm guddi, mayut ko jàmm bëccëg, fattu ko, jël ay mel ne ku ñu jël yamb def ci noppam, mu di ko viiw. Booba jeeg ndeysaan, Valentine ba ñëw, mu kus si jël alalam, jënd darabam, jëndi fleuram, jëndi sokolaam, jëndi léppam, jàpp cappal, def ay xeeti baax baaxam. Waa ji ñëw jël 2 kilo yu gëm ak liibaru daakaande sotti ko ca kanam ja, ndax intéressé woo ko. Xam nga tax intéressé woo ko? Am na fu mu bëgg a Valentine may ji, am na fu mu bëgg a dem, te yow la yow góorgóorlu nga ba def best you can, def nga say yu baax baax ba yaakaar ne moom daa war a toog Valentine ak yow. Parfois mu njuuñ la sax, wala mu tàngal sa xol, wala mu dugg ci néeg bi naan la man sa fleur bi sax damaa neexu, dina tàppaas sa façon couleur fleur bi nangam ak nangam. Dañoo war a yeewu. Li may wax ni jigéen ñëpp jooy nañ. Am na ndeysaan benn ndaw Valentine bu daaw, ndeysaan da caa jooy jooy yi métti, ndax daa préparé jëndi affaire am, defar néegam, capp cappal, jëkkër ja njuuñ ko, romb ko fa, solu ba jekk na ko damaa am fu may dem, sama liggéeykaay dafa am lu fa mënta ñàkk. Mu fanaanee jooy woo ma. Mu ne ko muñal, ki la bégalut ci at mi yépp, musula cee bégal, di la xas, di la saaga, di la toroxal, ba benn bis Nga jël sa $300 dem Espagne yépp, jënd say bagage, ñëw defar sa néeg, changé, capp cappal ngir bëgg a yeesal sa mbëggeel, ñu romb la dem. Est-ce que neex na ci xol? Dafa jot ñu yeewu, dafa jot ñu yeewu ci góor ñi, te ñun duñu yeewu mukk. Jigéen ñi ñii cancer nañu, ñii goitre nañu, ñi stressé ñu, stress rey na leen, nalawatuñu. Tey jeeg ju bari bu ñu naanut ay doomi nalawal duñu nalaw ndax stress, te góor ñee leen ko teg. Waa la wax li lépp lu dal jigéen sooba ngoon góor a, ndax dañuy topp sunu mbëggeel te góor ñi bëggatuñu. Góor mbëggeelam, man mbëggeelu góor léegi damaa jaaxal, ndax day mel ne dañ naan la ci bees bees bi mu nekk ak yow 6 mois yi njëkk yi, bu la ci wanee mbëggeel santal Yàlla. Bu 6 mois yi passé boo feccu, liñ naan ku Yàlla tàccu te feccu dootoo feccu. 6 mois yi njëkk yi la góor di njëkk a takk, soo ci noosu dootoo noos. Maa la ko wax, bu 6 mois yi jeex mu tëggal la bersi, sensé kanamam ci yow, sensé caractère, xelam ne ci leneen ak feneen. Dafa jot pour ñu yeewu. Man damay laaj ndax mbëggeel mi ngi am ba léegi. Man dama ko laaj nag xale yi jigéen ñi tarkala, dem naa ba ci ñetti xale ba ñeent, laaj leen ne leen Valentine bi dimanche la, ma bëgg ni leen laaj nag lu ngeen xam ba tey ndax mbëggeel la ngi am wala amut. Xale yi ñii naan ma mbëggeel amatut, ñii naan ma mbëggeel am na ñuy bëgg ba tey. Man mënatumaa gëm ne sax góor ñaa ngi bëgg ba léegi, ndax ki la bëgg du la jooyloo, ki la bëgg du la xas, ki la bëgg du la saaga, ki la bëgg du la teg naqar. Te jigéen ñi bu yeboo ma ne la majeure de partie foo fekk jigéen ñi xaaj bépp a ngi jooy ndax góor. Waaw, maa leen wax li bis bii ñuy màggal suba di ko bëggal di ko feete, soit dina am bu dee 100 jigéen lañ, 10 cey bëgg, 90 yépp ci naqar la ni ne. Te danañ waaj def seen lu ne sonn ci bay bëgg a dee, waaj a war leen, ñu toog di jooy. Na ngeen yeewu, na ngeen yeewu, dafa jot pour ñu yeewu. Góor ñi dañoo jël seen xol bi def ko xolu car rapide, ku ànd ak ñoom bu yeboo nga yeewu. Nobuñu kenn, bëgguñu kenn. Ñooy am jamaa, am seen jongama, am ku rafet koo xam ne fu mu génn ñëpp di ko xool, ñu ne ko fa tegg toor fa kàll, ñu ne ko fa tegg ku ñu nopp. Góor ñu nobuñu kenn. Ñun jigéen ñi nag ñoo jël suñu xol yi jox leen ko, ñu duñu foyee, ñu dëkk ci jooy, dëkk ci misère, dëkk ci naqar, dëkk ci xalaat. Dafa jot pour ñun jigéen ñu yeewu. Jigéen ñi fu ne leen may wooyee, madame Mbacke temal ci lii, madame Mbacke temal ci lii, sama naqaru xol gi, li may daj, li may def nii, li may nangam. Tuwaar fa kàll, góor ñi yërëm leen jigéen ñi ni ma koy waxee, te ñun jigéen ñi yeewunu. Tuwaar fa kàll, comme ni ma koy waxee, ki la bégalut ci 10 at weer yeeg ñaar ba benn bis du la bégal, dalay nax. Maa la ko wax, dalay nax. 12 weer ñu tànn ca benn bis na feetu mbëggeel la, mais yow 12 weer yow yëpp bégaluñ la, te ba benn guddi ñu ne lañ la cay bégal, dañu lay nax. Est-ce que ñu tax mënuñoo yeewu? Man ki may bégal ci at mi yëpp, bu 12 weer bi ñëwee, waaw, mën nañ koo gën a yokk, ndax ñambaas yàqut sër bu ko dul yëppal. Waaye ki dëkk ci yow di la saagay ndey, di la xas, di la toroxal, di la wax lu ñaaw, ba benn bis mu ne dala ciy bégal, dalay nax, bégalu la. Lii moo tax ngeen dëkk ci ay jooy. Sama rob ba lay jëli, sama ñaw ba tey laa ko xaar ma gaaw li may def. Ñu ci bari taluñu lu ñuy def ndax yére bu ñu war a jëndi, dàll bu ñu war a jëndi, seeni liggéey talatuñ ko ndax lan? Valentine, feetu bëggante ngeen ne lañuy daw noonu bay bëgg a dee. Góor ñi dañoo bëgg kenn, bëggatuñu. Dan lay xemam, gis la ngay fil di filaale di sànneeku, ñu dugg ci yow ñaari fan ñett ñu fàtte la. Dañoo war a yeewu ci góor ñi te duñu yeewu ñun jigéen ñi. Moo tax ñu dëkk ci ay naqar, dëkk ci jooy, dëkk ci problème. Nobuñ ñu. Góor ñi dañ ñoo bëgg.
Dañuy xemam jigéen. Dangay gis góor am jabaram ju baax, bëgg ko lool, toog di ko sëyal lool, mu di ko foyee lool. Bari na jigéen ñu bëgg a sëy te Yàlla tax, ne dañoo gisut ku leen yor. Daf ci am góor ñoo xam ne weex bët lañu. Fi mu ne suba ci Valentine bi ñu ngi ak ñeenti jigéen yoo xam ne ku ne ña ngay naan maynam yuuram ga, ña ngi koy naan di ko waxloo, di ko nax. Te ñun jigéen ñi yeewuñu. Jël sa xaalis espen lépp ci benn guddi ndax góor mu ñëw ndax la njuuñ la, romb la fa, ànd jeeg keneen. Seen xol yi joxatuñu kenn, seen xol yi réel bi joxatuñ ko kenn, feeg bi lañ lay jox. Te ñun jigéen ñi yeewuñu. Ay jigéen ku ko bëgg danga koy pamti pamtee, di ko neexal, may ko jàmm, may ko salaam. Mais góor ñi dañoo may seen jabari jàmm. Kan moo ci may jabaram jàmm? Bu dee 10 góor lañ, benn ko ko ca may, juróom-ñeent yépp jabaram a ngay jooy ak a misère ak a naqarlu. Ngeen da ngeen di feete mbëggeel. Ñun jigéen ñi dañuy feete suñu Valentine bi suba ak góor ñi ñaan yi bëggante. Dañuy nax, dañuy nax. Man pour man kennu yaakaar muy ngën gi mindeef. Damay dégg ci waxtaankat yi ni mu daan bégalee soxnaam bu solwaan ba pare sax di yëkkati 1000 francs wala dara di ko bégal. Pour lan ñun nitu ordinaire yii, góor ñii, sa jabar solo sax nga ne ko rafet na, soxor nga ko ko wax ci jamono ma toll ñu toll. Sa soxna day solo ba jekk, xeeñ parfum bu neex, dend ak yow, nga sàcc di ko xool. Pour nga ne ko jàkk sax déedéet, iñaane nga ko, dangay sàcc di ko xool. Koo leen bëggati yéen góor ñi lay laaj, ku ngeen bëggati? Jeeg ba gën a baax nag moom lañ gën a yab, lañ gën a sonal. Jeeg ba gën a baax, xol ba rafet, mu bëgg sëy te Yàlla rek tax, boobu jeeg a gën a sonn moom. Maa ngi wax lii. Góor ñi dangay toog ñu naan la waa jigéen ñi ñoo sëyatu, jigéen ñi bëggatu ñoo sëy. Yéen góor ñi yéen a bëggatut a yor jabar. Yéen góor ñi yéen a soxlaatul jigéen ñi. Xam ngeen lan ngeen bëgg a def passe partout. Bu ngeen fanaanee tii fii tey, yendu fee suba, di jëy di wax nag foo leen ci dem nag toog. Ku ci bees bu yeboo nga kuñ ci jël bu yeboo nga noos de. Buñ la ajjee, ay buñ la ajjee ba cinquième étage, dangay defe ne bu Yàlla bu asamaan si doon daanu sa boo ko joxoon ña mu taxaw. Ay bu ñu xëyee ba bëgg laa ajji, buñ la ajjee del ñaan Yàlla nag nga dajeeg fu nooy foo xam ne boo ci ne kekk daanu rek sang ndong bañ a toj. Na ngeen yeewu ñun jigéen ci góor ñi te duñ ci yeewu mukk. Tey 10 jigéen yoo waxtaanal, madame Mbacke ngeen baal ma, waaw sama sëy bi, sama problème bi lii, sama problème bi laa, sama jëkkër ji nangam, sama jëkkër ji lii rek ngay dégg. Benn jigéen woowatu la tagg jëkkëram, benn jigéen woowatu la na la sama jëkkër a baax, sama jëkkër ji li ma def rek ngay dégg. Madame Mbacke doo tem ci sama jëkkër ji li ma def démb ci guddi, madame Mbacke nangam. Góor ñi yan yem ñu fu ñu sunu Yàlla borom, sunu borom mi ñu sàkk sax fi ñu góor ñi yem, Yàlla yemuñu foofu. Bàyyiwaat leen xel ci li ma leen wax. Ñun jigéen ñi na ngeen yeewu tuuti, na ngeen yeewu tuuti. Góor ñi dañ ñuy nax, moo nobuñu kenn. Buñ doon bëgg bëgg ku baax, jabar ji gën a baax, gën leen a bëgg, gën leen a sëyal, kooku lañ gën a mën a foyee. Jabar ji leen gën a nangul ci àdduna, mën a sonn ci ñoom ca togg gu neex ga, yàq ga, palaat yu baax ya, cuuraay ya, fer ya, moom lañ gën a mën a jàppee sagaru nit. En général sax ka ñuy respecté du leen defal dara. Jéeg ba gën a nangu moo gën a sonn ci sëyam. Tey da ngay gis jéeg boo xam ne day baax, bëgg jëkkëram, lebal jëkkëram teraanga ju ne ci àdduna, tuwar fa kàll bëgg ko sëy rek te Yàlla tax, waaja da koy foye, bant la koy jàppee di ko foye. Ana mbëggeel?
Nee naa leen ngën gi mbindeef gi nu yaakaar, nga xam ne ngën gi mbindeef moo nu gën ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dégg ci waxtaankat yi danaan naxtaan ay soxnaam. Mais ñun suñ góor yi tey yi ku ñu naxtaan, buñ la xasut sax defe nañ ne kontaanuñu. Góor ñi léegi dañuy topp ci jigéen ñi di leen xas. Sëyoon nga tey sëyaat nga, sëyoon nga tas sëyaat nga. Mais jigéen ñi nu ñuy def ba duñ sëy di tas? Yoroo leen leen, yoroo leen jigéen ñi. Bu ngeen ñëwee di xas jigéen ñi naan sëyatuñu, yéen góor ñi yéen leen yoratut. Jigéen sëy la bëgg, ku ko yor mu toog sëy, ku sañoon boo duggee ci sëy dem ca jàkka ja sëy fa toog fa dee fa. Waaye bu la góor indee ba ci biir këram di la xoñañal, di la naqaral, di la sonal guddeeg bëccëg, nga tas dem. Bu ko defee ñu lay limal ay sëy te fekk ñoom ñoo lay tooñ. Te boo toogee nag ci sa côté jàpp sa ñàmbur ne bëgguma sëy, ñu topp ci yow di daw Safa ak Marwa ba dugg ci yow. Buñ duggee ci yow ba pare nag fatt la yem la fu la sunu borom mi la sàkk sax yemul. Góor ñi sonal ngeen jigéen ñi ci ñi ma ko sañ a wax, war fa kàlla. Sonal ngeen jigéen ñi ci ñi ma ko sañ a wax. Tax ngeen jigéen ñi di limi sëy, di limi sëy, di limi sëy te yéen a leen ko teg. Bu ñu toogee sëy ñu ngeen ne bëggut a sëy, xas ko, diw de bëggut a sëy. Dangay dégg jigéen mu mel na ko neex jongo ma lool, ñaa yow di moom lu ko tee sëy, ñun ah ko de bëggut a sëy, fu la ko tee sëy moo ko xam. Góor ñi buñ la gisee xemam la te dañuy daw ci yow Safa ak Marwa, luñ bëgg loo ne lii laa bëgg nag ñu daw topp ci. Waaye bu ñu duggee ba ca biir ba seetu gu bees ga jeex, soo leen tuddee bu ñu filee sax ndong rek, buñ ko firul santal Yàlla. Jigéen ñi sonn nañ ci mbëggeel. Te jigéen ñi yeewu léegi nag danoo yeewu, jëlatuñ seen xol bi di ko jox benn góor, dañ koy kàppi. Ñoom tamit jigéen ñi yeewu ñi dañoo kàppi de. Moo tax foo leen fekk toor fa kàll ci seen jàmm la ñuy nekk di happiness, di fil di filaale, parce que kenn du leen sonal. Jigéen ju ci yeewu mi seeratut. Waaw, jigéen ñi yeewu mi seeratuñu, naqarlootuñu. Ana Valentine Day benn bis nga danga koy feete te am sa soxna si war di ko bégal guddi gu jot, war di ko bégal su ak ngoon. Ñun sénégalais yi defe nañ ne sax liy neexal mbëggeel sax duñ ko def ak góor ñi sax dañ ko doon sax seen soxna yi far. Mbirum love you bii ak je t'aime lañu war a tudd seen soxna yi. Te dañuy am jigéen ju baax ju toog ci biir kër ga, ni ma ko waxee, toir fa kàll bëgg leen a sëyal, ña nga ca togg ga, ña nga ca yekk ga, ña nga ca xeetu baax baax ya, waaye déedéet, góor ñi duñ leen faale. Ci ña ma ko sañ a wax, toir fa kàll joxaat leen jigéen ñi cër, ñi lay kontiloo jigéen ñi ay sëy. Jigéen ju ne bu sañoon bu duggee ci góor du fa jóg, mais yéenay jël jigéen def ko mos fu beeree kaay. Góor dina takk jigéen fekk ko mu jongoma lool, war fa kàll, mu yor ko 2 at 3 at, ndaw sa changé ñaaw, stressé wu ba yàqu. Yow ko góor ga war ngaa tiit, war ngaa rus, ndax ki nga jëlee kër ndeyam ak kër baayam fu musaan romb ñu di ko xoolaat, tey nga nekk ak moom benn at nit ñi di ko yërëm, war ngaa seetaat sa bopp, war ngaa seetaat sa bopp. Man boo gisee may tem ne dama yërëm jigéen ñu bari, jigéen ñu bari dama leen a yërëm, parce que xamuñu dañuy bëgg. Imaginer nga jël sa xol bi jox ko góor, jox ko sa àdduna ak sa lépp, mu xëy war la, dafa metti. Te góor ñi ci lañ dëkk. Yërëm leen jigéen ñi, bàyyi nax bi. Kuñ nax sa sœur du la neex, kon bul nax sœuru jàmbur. Yërëm leen jigéen ñi te won leen ak bëgg gu dëgg. Mais da ngeen a jël mbëggeel léegi yàqu ko, da ngeen a xamatul sax valeur u mbëggeel. Man yéen góor ñi, ana mbëggeel, xam ngeen valeur bi, xamatoo leen ko sax far. Yéen daal naa ko gis tey, yéen neex na ma de grand ci copain bi, yow gel bii man dama kii dama ko bëgg, kii damaa bëgg wax ak moom, kii dama koy takk sax daf maa neex, noboo ko, danga ko xemam. Mbëggeel amatul, xemam a am. Ki la bëgg dëgg bu la takkee du la misère loo, du la naqaral, du la xas, du la saaga, dalay tam-tamee. Waaye mbëggeel lan?
Jigéen ji ne gën koo bëgg, jigéen ku ko bëgg du ko saaga, jigéen ku ko bëgg du ko dóor, jigéen ku ko bëgg doo ko toroxal, jigéen ku ko bëgg doo ko wàññi. Te góor ñi sax dañuy wàññi seeni jabar. Dangay am jabar yu baax di ko wàññi, foo toog wàññi ko, wala boo toogee ak ay nit ñu ne ay yow sa jabar ji nga ne ah wi tax sa loxo, wala foo toog nag moom am na góor ñoo xam ne fu ñu toog seen deru jabar du baax. Man damaa musta gis nooy sëy ak jigéen nga ne danga koo bëgg mu jural la ak njaboot te foo toog deram bi du baax. Ak am ko wax gis góor ñu bari fu nu toog bëgg fa ñuy taggee seen jabar sax dañ koy bañ. Bu nit di wax ci jabaram lu baax sax mu wane la ndong. Nee ragal Yàlla. Nee naa leen fii dëkkuñu fi, laps de temps rek la, dañuy dem, Yàlla na yéex. Te wallaahi jël jigéen nax ko, toroxal ko, di ko miseerloo guddeeg bëccëg, yow ne ci say neex-neex, bis dana ñëw doo am neex-neex, bis dana ñëw doo tal neex-neex. Ndax bis boo tëddee sa dara yënguwul, ñu takk sa ñaar tànk, takk sa ñaar loxo, dugal la ci biir suuf, danga xam ne li nga doon def ci àdduna, danga rëccu li nga doon def ci àdduna boo deful lu baax. Góor ñu ci bari dañuy àndal jigéen nobuñu ko. Dafa am lu ñu soxla ci moom rek, buñ ko utiliser par romb ko dem fo wat. Mais Yàllaa leen ëpp doole. Yàlla dafa fonk jigéen, kon ku toroxal jigéen ku ne dee ko xaar ca ruxu ba, sa bisa ngi ñëw. Jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen même boo nekkee ak moom, gis nga nopp bëggante bëggante, même bu deñee sax ngor war naa teew. Du ñëpp nag, li may wax rek, du góor ñëpp a mel noonu de, ndax fa ndox daan taa démb ku fa dem fekk fa tooy tooy. Am na góor ñu baax ñoo xam ne duñ toroxal seeni soxna, toor fa kàll, waaw, duñu toroxal seeni soxna. Waaye am na jigéen ñoo xam ne ci jooy lañ dëkk, ci misère lañ dëkk, te góor a leen koy teg. Ngeen ne da ngeen di feete Valentine Day tomorrow, di nax jigéen ñi. Góor goo ci gis làq na fukki jigéen nax ko, suba ci yow lay jaar. Bu jaaree fee benn wan aawa nax ka ca des na ko, dañ maa woo urgent la, damay dem nax kooka. Ngeen jàpp xale jigéen di leen nax, di leen riitambale seen mayin mayinu jigéen ñëpp riitambale ngeen leen. Mais nee naa leen ñun jigéen ñi il faut ñu yeewu de, di sangu ba set, di lekk ba suur, di nan ba màndi, di sol ci yére yi, di xeeñ suñuy parfum, di fel di felaale. Et ku la bëgg nga bëgg, ku la jox xolam nga jox ko sa xol, waaye ku la ko joxul et jëla sa mbëggeel denc yow. Maa la ko wax man, toor fakal la bëgg ñaara koy def, boo ko kenn defee day metti. Xam nga lan moo ñu sonal ñu jigéen ñi? Góor ñi dañ ñoo bëgg a tut te ñun dañ leen a bëgg. Góor ñi ñu bëgg a tut te ñun jigéen ñi dañu jël suñu xol yi jox ko góor ñi. Góor ñi duñu foyee, duñu riitambale, duñu raatambale. Dañoo mënta yeewu ñun. Nax gi góor ñi nekkee ñun, duñu nax, duñu toroxal. Lii moo tax benn góor boo seetloo góor ñi seen avancé sax daa bareetul. Xam nga leen tey avancé yéen góor ñi? Jigéen ñi ngeen di naqaral rek ñuy jooy ci seen biir néeg yi. Jigéen ñi ngeen di xas ñuy jooy ci seen biir néeg yi. Jigéen ñi ngeen di saaga, surtout saaga. Saaga, nee naa leen ku respecté boppam wala mu respecté waajuram du saaga waajuru jàmbur. Nee naa leen góor gi sañ a jàkkaarloog soxnaam di ko xool ba mu neex ko mu daggal ko saaga, kooku est-ce que respecté na waajuram? Aka fee bari jeeg jaa ngi jooy saaga yi. Sama jëkkër dama saaga démb, wax ak jigéen na ko saaga ko saaga bu ñaaw ci ñama ko sañ a wax. Far fakal la. Làkkat yi damay dégg ñu ne ñoom seen sëy saa boo ci saaga tas na sëy, saaga tas na sëy ci làkkat. Ñun sénégalais nag ñoo jël saaga ñun def ko mburu, diw ci beurre, def ci benn côté bi sokola xam. Waaw, yor sa soxna saa boo bëggee saaga ndey saaga, bëggee toroxal toroxal, soo bëggee wàññi wàññi, soo ko bëggee put down put ko down, loo ko bëggee def def ko ko. Nga leen góoru sénégalais sëyal ko moo gën a metti ci àdduna. Boo gisee léegi Xale yi Sénégal yi, xale yi jigéen yi léegi di dem sax di sëy jeeg américain yeeg, di sëy jeeg yeneen xeet yi, malien yeeg gin. Waaye ñun sunu sëy, ñun sénégalais yi, moo gën a metti parce que góor ñi respecté wuñ jigéen ñi, joxuñ ñu cër. Jigéen ja gën a bëgg a sëy nag moo la gën a limi sëy ci àdduna. Imaginel, calculel jigéen ñi bëgg a sëy ñëpp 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 duñu am sensu sëy. Dangay gis jigéen joo xam ne day bëgg a dee ci sëy, ma nga ca la neex borom këram suwaa ngoon, borom kër gi naan wadd wadd di tëbaka dal ni ku ñu jam ay pikiir. Waaye alal la ko sàggan. Xanaa déggoo leen xale bu woy ko. Dangay gis góor am lu baax di ko fayee, di ko fayee ba ñàkk ko. Mu xëy gis nga Yàlla ku ànd ak moom ñàkkoo dara. Yéen a ngi gis jigéen muy misère ci sëyam bay bëgg a dee ngir bañ a tas, ngir lan? Samay noon. Bari na jigéen ñu bari tey boo leen waxee sama sëy bi metti na, waaye bëgguma tas ndax sama noon yi, bëgguma tas ngir sama njaboot gi. Góor ñi di fayee jigéen ñi naan ah jigéen ñi bari nañ, jigéen ñi ak a ñoo bari. Te xoolal ñi mujj a judd nag dañoo jongoma lool. Xale yi jigéen ñi mujj a judd tubaar ba kàlla 19 ans yi ak 18 ans yi, xale yi dañoo jongoma ba riita mbale. Waaw, maa leen wax li. Dégg ngeen ma, jox leen ma nopp bu baax bi. Ñun jigéen ñi nanu yeewu te moytu góor ñi, ñu duñu riita mbale, diñu foyee, diñu nax, di toog ci sunu kaw maay ni filanku laayu ci nax ñu, yàq suñu xol yeeg suñu xel yeeg suñu xëtër yi. Jigéen joo ci gis misère na, jooy na bay bëgg a dee ndax góor. Fa wat góor ñi te ñoo may jàmm, duñu changé ñun. Du ñoom dañoo def manko ànd doon benn, ñoom góor ñi dina xaral jigéen ñi. Jigéen ñi war a ànd, ñun amuñu solidarité, ànd doon benn, bégal suñuy xol. Yàlla seetaanunu, Yàlla mi nu sàkk daf ñoo soppal boppam, ñun la gën a fonk. Kon ñun duñu fonk suñu bopp ñun. Ana mbëggeel gi ñu topp di ci daw, di ci daw te duñ ko mus a jot. Góor ñi yëguñ ñu, dañu lay xemam ànd ak yow tey, bu soo ñu fàtte la. Lii ma leen wax, bàyyi leen ci seen xel, bëggatuñu kenn góor ñi. Ku ci toog di naagu nag, ci tàccu di naagu, ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. Maa la wax li, góor ñi boo leen toppee dangay naagu parfois, boo beesee nag, surtout bees bees bi moom ci say neex-neex ngay dox di riita mbale, defe ne yaa moom gaynde, yaa rey gaynde ga, fekk reyoo muus sax, dalay nax. Boo màggatee mu sànni la wëri keneen. Neen yeewu, jooy nañoo jooyo jooy ba nduruwuñu nit, jooy nañoo jooyo jooy ba fu nu génne nit ñi diñu yërëm. Waxtu nañoo waxtoo waxtu bay dox ci mbedd yi di waxtu, nit ñi naa ñu loo leen di wax, te góor ñi dong la. Waaw, duñu yeewu. Tuwaat fa kàll. Kon tey thème bi mi ngi nii, Valentine bi, nanu yeewu, dalal suñu xel yeeg suñu xol yi, relax, togg sa lu neex, lekk ak sa njaboot ba suur, naan sa meew mu sedd. Waaw, njar sa meew su sedd te saf vanilla, naan ca ba sa xol bi sedd, glacé ko. Waaw, ànd ak sa njaboot di xàppi. Te góor ñi ñu jël leen teg leen nee, dañuy foyee. Nit nag boo demee ba sentir na góor gi dalay foyee, nga teg ko nële, bëgg sa bopp. Before nobody is you, balaa kenn yow la. Góor ñi bu nu ànd ak yow, faale wuñ nga am ak ñoom 100 doom, faale wuñ nga am ak ñoom benn doom, faale wuñ nga am ak ñoom 10 doom. Bu nu la bëggee sànni, dañ lay kick out, sànni ca xaj, wëri beneen. Te ñama ko sañ a wax. Kon tuwaat fa kàlla, tey tem loolu la woon. Valentine bu ñëwatee nan leen di dal dal. Bu Valentine passé, jooy yi day bari. Sama farwa damaa wor, lam ma def ca Valentine ba, sama jëkkër ja lam ma def ca Valentine bari ngay dégg. Waa léegi duñu dal na tekk réglé, waaye duñu ko def. Dañuy cubbi cubbee ka cabbi cabbi ba dugal suñu bopp. Kon tuwaar fa kàlla, thème bi loolu la woon. Ngeen jéggal ma nag, démb damaa waroon a tem ci àjjuma ji, waaye damaa xawoon a jàpp rek moo tax temu ma. Waaye nag gis ngeen ko rek, tuwaar fa kàlla, jox naa leen ko tey ci samedi ji. Kon nag tuwaar fa kàlla, yéen a ngi may seen tuwaat, maa indi beneen thème, tuwaar fa kàlla. Kon jërëjëf sama fans yi.